Te am na ñu bëri ñoo xam ne jàllaguñu. Am na ay kàddu yoo xamante ne du mën a ñàkk génn, mais ñu xaar suñu, surtout suñu cérémonie de clôture, nga xam ne kilifa yi dañ fiy nekk, ñu jël suñu temps waxante suñuy baax, defaale suñuy plaidoyer, kilifa yi jàpp ci affaire bi mën a jaar yoon. Mais présenté wu et puis wax sa baatu olof, ñu daal di jaar, parce que liggéey baa nga ñuy xaar. Jërëjëf soxna si.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaane ñëpp. Waaw, man la Mariama Seck, madame Ndaw, jóge ba commune Nguéniène.
Nguéniène.
Waaw, nekk enseignante aussi. Waaw, sama baatu olof rek moom mooy ñàkk jariñu.
Ñàkk jariñu. Waaw, kii de moom loolu la wax, ñàkk jariñu moom jaruñu koy tooñ, ñëpp xam nañ ko. Dóor waar rek. Aywa, sama njëkkee.
Voilà chérie. Asalaamaaleykum. Man la Khadijatou Diouf, coordinatrice départementale Marème Rema Mbour.
Waaleykum salaam. Mbour.
Voilà. Di wax rek ne man je suis aussi femme de développement, des formations en saponnerie. Donc ma ci saabu rek laa yëngu. Di def Formation saponification.
Saponification.
Li ngeen def ni dama koy def ci ay dëkk dëkk, di former ay jigéen ci saabu bi. Donc maa ngi gërëm Mouhamed Tassir Fofana mi sunu coordinateur général, moom mi ñu initié li di wax ma waa Marème Rema ñu fi teew ak ñu fi teewul yëpp, merci beaucoup pour la longue attente. Mosuñu am lii, ñu ngi koy doog am, dañ ñu koy sant Yàlla bu baax. Tey fii ci commune Saly, sunu sœur bu baax bi Adama Niang dalal ñu fi dalal bu rafet bi. Boobu ba léegi ñu ngi ci jàmm, sonnul tayu. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax Adama Niang, di wax rek ne yal na Yàlla yeggali.
Amiin.
Yal na Yàlla yeggali ak jàmm. Waaw, sama frère, sama cher frère Amadou Ndaw, maa ngi leen nuyu commune de Nguéniène. Sànq muy woon naal boobu ñëwagul. Voilà, di wax rek ku toogul ci kër gi naaj bi du la fa fekk.
Du la fa fekk.
Loolu la waa Marème Rema def. Man panel bi sax du ma si dugg lu bëri. Ñoom ñoo ci nekk seen i crédit, nga xam ne muñ nañ, ay nit ñu baax ñoo fi nekk, ñoom kii ne mbow ñi, ay Fat Ndaw, ay Sala Ndiaye, ay Mariama sama doom ji, ñii ay gor pire ngi nii. Ñii nga laaj leen ndax man dinaa dugg si panel bi. Je suis la coordinatrice de Thiès régionale et département de Mbour. Duñ ma sa gis, ñoo ci nekk, damay leen di seen, damay ruus a wax ak ñoom. Kon vraiment merci tout le monde.
Aywa, jërëjëf.